Sénélec, société nationale d'électricité bu Sénégal, ñoo leen di may seen revue de presse.
Dali na jàmm, ñu ànd xëyër yéen kay ñu xëyandoo. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien, ci xër mu njëkk moo ñu fekk fa maître Abdoulaye Tine, xelam màcc jëm ci wàllum yoon, mu jiite Union sociale libérale, nekk président conseil d'administration société bi yor lépp lu jëm ci wàllum patrimoine bâti bu Sénégal. Xëy na fàngam ci journal bi di Rewmi Quotidien, wax na ci président Bassirou Diomaye Faye ak bi muy campagne, li mu doon campagne mooy lu jëm ci wàllum leeral alalu réew mi. Moom maître Tine daan nay wax na jamono ji fi ñu toll, alal ji nga xamante ni askanu Sénégal ñoo ko moom, maanaam mënuñu ko ñàkk bañ a leeral. Te Ousmane Sonko mi nga xam ne moo gàddu projet bi, ñëpp yàgg nañu ko dégg muy ñaawlu lépp loo xam ne jëm na ci wàllum corruption. Moom maître daan nay wax ci pôle judiciaire financier bi nga xam ne nee na Macky Sall ci boppam moo ko indi ci réew mi. Mbir mi nag mu yombal ko ñi nga xam ne jamono ji ñoom lañ dénk réew mi ngir nag ñu leeral alalu réew mi. Moom maître Abdoulaye Tine daan nay wax ne ci lu jëm ci mbiri Farba Ngom, daan nay dégg am ñuy wax ne Farba mosuñu ko dénk benn ndombo tànk, waaye nag ko xam pôle judiciaire financier bi, li tax ñu taxawal ko ak li nga xam ne moom lay xeex lépp, war ngaa xam ne wàllum corruption ci la bokk, ak wàllum blanchiment de capitaux, ak lu jëm ci wàllum seetal alal ju salte, wàllum détournement de deniers publics, maanaam luubal alalu réew mi, lu jëm ci wàllum fraude, lu jëm ci wàllum escroquerie ak yeneen ak yeneen. Loole la ñu visé. Moom maître Abdoulaye Tine daan nay wax ne jamono ji nag Sénégalais yëpp ñoo yeewu, amul kenn koo xam ne mën na leen a nax, maanaam di leen di manipuler. Am na nag jamono ji ñooy wax mbirum ethnie, maanaam mbirum xeet ci réew mi, waaye nag na leen leer na jamono ji li nga xam ne moom la ñu war a def mooy bàyyi yoon def liggéeyam, maanaam justice bi ñu bàyyi ko mu def ab liggéeyam. Loolee kàddu yu maître Abdoulaye Tine la, ma ngi ci journal bi di Rewmi Quotidien. En tout cas daan nay wax ci lu jëm ci pôle judiciaire financier bi nga xam ne nee na am na matukaay yëpp ngir leeral lépp loo xam ne jëm na ci alalu réew mi boo xam ne dañu ko luubal. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien nee na ki ñu joxar baraamu tuuma di Farba Ngom ci lu toll ci 125 milliards. Farba moome nag, commission ad hoc bi nga xam ne moo ko war a déglu ci Assemblée nationale convoqué nañ Farba niki suba ci talaata ji. Yéen kay gi de Les Échos xëy dañu xibaar naa ñu ñi nga xam ne ñoo bokk ci APR, ñoom nag joxonte nañu dig daje alxames ji nga xam ne moom la ñu dëgmal, maanaam jeudi, ngir nag amal doxum ñaxtu ngir jàppale Farba Ngom. Yéen kay gi de Le Quotidien yor yor xëy nag samp laaj, nee na procureur jamono ji lan lay def, muy ab laaj boo xam ne laaj bu jara laaj la, ndax nag journal bi nee na discours yi nga xam ne jamono ji moom lañ dégg ci réew mi, maanaam rafetul, jaaduwul, ay discours yoo xam ne wàllum ethnie, wàllum mbañeel, wàllum boodi xeeta, te ñi nga xam ne nag ñooy jege ñaale Macky Sall yi jamono ji nag rap rap gi nga xam ne moom la ñuy def la ñu war a teg ci suufa. Lan moo fi ñor ba ñu koy màcc? Askanu Sénégal nag ñoom am nañu sañ-sañ, maanaam nag xaalis bi nga xamante ni ñoo ko bokk, ñu jéem a leeral xaalis bi nga xam ne ñoo ko bokk fan la dugg. Manipulation yeeg victimisation yi, loolee ci boppam génn wu ci ñi nga xam ne dañoo luubal alalu réew mi. Jamono ji sax ñi nga xam ne ñoo jege Macky Sall, te nag bu njëkk ñu jàpp ne kenn mënu leen a laal, jamono ji ne la wutuñu ba yandoor dem ci plateau télé yi di wax ak mbapp mbappe, loolee génne wu leen si. Li leen si génne mooy ñu dem wuti ay avocat jéem a nag layal Farba Ngom. Omar Sow bu APR, dégg nañ kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, wax ne Ousmane Sonko dafa bañ Fuuta, ne Ousmane Sonko dafa bañ pël yi. Loole nag ay kàddu la yoo xam ne jar naa laaj ñu laaj procureur bi jamono ji lan lay def. Yéen kay gi de la sañu xëy fekk fa Aliou Sané bu Y'en a marre, daan nay wax ne Macky Sall mooy nekk premier président boo xam ne dina jàkkaarloo ak justice bi, ndax nag loolee ci boppam munta ñàkk. Li xew ci tojaange ak i ñaawteef ci nguurug Macky Sall gi moo bëri ba jéggi dayoo. Moom Aliou Sané bu Y'en a marre daan nay wax ne événement yi nga xam ne moo amoon ci réew mi ba ñu bari ñàkk ci seen bakkan, loolee mënuñu ko ñàkk bañ a leeral. Yéen kay gi de la Tribune ñu xëy fekk fa Monseigneur André Guèye mi nga xam ne moo jiite église catholique yi nekk ci région de Thiès. Moom nag daan nay rafetlu bu baax a baax lu jëm ci wàllum reddition des comptes, nee na ànd na ci, waaye tamit daan nay wax ne nañu respecté li nga xam ne mooy institution yi, bànqaasu réew mi. Moom Monseigneur André Guèye daan nay wax tamit ne askan wi nañu wàccoo respecté seen àq ak seen yelleef. Yéen kay gi de L'Info ñu xëy fekk fa maître Bamba Cissé, muy woo ñi nga xam ne jamono ji ñoom lañ dénk réew mi, waa Pastef. Moom maître nee na nag nañu moytu bu baax a baax erreur yi nga xam ne maanaam nguur yi fi weesu def nañu ko. Birame Souleye Diop ci biir journal bi daan nay wax ne lu jëm ci wàllum jub-jubal jubbanti gi jamono ji ma ngi dox bu baax a baax, ndax koomu réew mi, nërmeelu réew mi, li ko waral ak situation bu doy waar bi am ci réew mi mooy nguurug Macky Sall. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien bàyyi mbir moomee, wax ci lu jëm ci wàllum njàng mi ak wàllum njàngale mi. Syndicat bi ëmb jàngalekat yi nekk ci université de Sine Saloum, ñoom nag ñaari fan yi gerew la ñu fas yéene amal tey jii 20 fan ci weeru janvier ak niki suba 21 fan ci weeru janvier. Ñoom nag jàngalekat yi li ñu bëgg mooy infrastructure yi nga xam ne defar nañu ko ci université de Sine Saloum ñu daal leen koy livrer, maanaam ñu daal leen koy jébbal, ndax ñoom jamono ji ci bërëb yi nga xam ne moom la ñuy jàngale ay bërëb la yoo xam ne dañu ko àbbu. Yéen kay gi de Libération xëy dañu xibaar naan ñu étudiants yi nga xam ne ñoo nekk université Gaston Berger, ñoom tim dina am ñaari fan yi grève yoo xam ne sumb nañu ko. Yéen kay gi de la sa xëy wax ci lu jëm ci wàllum njëgu courant gi. Directeur bu Senelec moom nag daan nay annoncé, wax na ne njëgu courant gi léegi tey mu wàññi ko. War ngeen see gaaw de, ndax courant bi jamono ji seer na ba jéggi dayoo. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien, L'Observateur, Le Quotidien, Sud Quotidien xëy duñu xibaar njombe gi nga xam ne am na ci hôtel Réew Baobab Pointe Sarène, lu toll ci 12 millions la fay samba booy ay woyoo ki bandi jël. Yéen kay gi di Rewmi.
Quotidien nee na samba bu yi nga xam ne ñoo ñëwoon ca boobale hôtel nag, maanaam ay armes yu doy waar la ñu yoroon. Bi ñu ñëwee, dañoo neutraliser ñi nga xam ne ñooy agent de sécurité yi, ba pare di jokkalante balu fetal ak ñi nga xam ne ñooy gendarme yi. Yéen kay gi di Vox Populi xëy duñu xibaar naa ñoo ci diwaanu Touba am na magasin boo xam ne dañu ko faa dajji, jël fu lu toll ci 5 million ak i téléphone ci marché poisson bi nekk rue de Taïf. Yéen kay gi de L'As xëy duñu xibaar naan ñu jafe-jafe yeek benk ñenk yi nga xam ne moo am ci presse bi tax na tey ji patron de presse yi danañu jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi. Yéen kay gi de Les Échos xëy duñu xibaar mbir mu doy waar mu xew ci Ndakaaru, ci gox bi di Grand Yoff. Benn xale bu góor boo xam ne moo pendre boppam, daa di xaro ba pare bind ab lettre bàyyi ko fa nag, lettre boo xam ne ay waajuram la ci doon waxal. La mu bind sa lettre ba, moom xale bu góor bi nga xam ne dafa xaro, nee na kenn defu ko lu ko naqaree, kenn merloowu ko, moom ti merewul kenn, waaye nag dem na te li mu dem amul benn yoon boo xam ne réccu na ko.
Sénélec, société nationale d'électricité bu Sénégal, ñoo leen doon may seen revue de presse.